Est-ce que xam nga ni année bi li ci des xaajatul bay jege weer? Est-ce que xam nga ni yàggatul dara léegi nga dugg ci beneen at bu bees? Est-ce que changement am na ci sa dund diggante daaw ak ren? Est-ce que réellement am na lu yokk ci sa dund diggante daaw ak ren? Wala est-ce que 365 jours yëpp changement amu si, mook at yi jotoon jàll ñooy am? Mais dëgg ji mooy, bu fekkee dara changé wul, c'est parce que yaa bougé gul fi nga toog ba léegi. Dara changé wul, c'est parce que yaa concentré gul fi nga war a concentré wu ba léegi. Mën nga amaat beneen kër gu bees, mën nga amaat beneen gel bu bees, mën nga amaat yeneen yére yu bees, mën nga dundaat yeneen jour yu bees, yeneen at yu bees, mais loolu mënu laa def beneen nit bu bees. Frère, mën nga dundaat sax yeneen 100 ans, wallahi yéene naa la ko, mais du changer dara tant que changer woo façon bi ngay dundee. Nekkul at yu bees yi ngay dundaat wala yére yu bees yi ngay sol moo lay def beneen nit bu bees, déedéet, mais beneen état d'esprit bu bees nga soxla soo bëggee nekk beneen nit bu bees. Peut-être sonn nga ci genre dund bi ngay dund, genre dund boo xam ne nii li xewoon démb mooy xewaat tey, genre dund boo xam ne nii même problème yi nga amoon démb ngay amaat tey, genre dund boo xam ne nii li xewoon daaw mooy xewaat ren. Mais bu leen fàtte ni Albert Einstein newoon nañ dof mooy ngay def di defaat la même chose bi nga doon def ba pare bëgg a am leneen lu bokkul ak li nga doon am. Frère, bu fekkee même jikko yi nga amoon daaw moom nga amaat ren, xamal ni li la daloon daaw dina la dalaat ren. Frère, bu fekkee même jikko yi nga amoon daaw moom nga amaat ren, xamal ni li nga ñàkkoon daaw di nga ko ñàkkaat ren, bu dee sax du gën a pire. Lenn rek moo la mën a tàqaleeg nit ki nga doonoon démb. Lenn rek moo la mën a tàqaleeg pauvreté. Lenn rek moo la mën a tàqaleeg say problème. Lenn rek moo la mën a tàqaleeg li nga bëgg a bàyyi te mënoo ko bàyyi, mooy nga changer sa état d'esprit. Alors tey Jim Rohn moo ñuy jàngal nan ngay def ba entamer beneen dund bu bees, nan ngay def ba changer sa dund, nan ngay def ba atteindre say objectif, nan ngay def ba changer sa état d'esprit. Alors man maa la ko ñaan, concentré wul te déglul bu baax a baax a baax. On va parler d'indépendance financière dans un instant. Devinez ñaata nit ñoo mën a jëlal seen bopp retraite ci seen propre revenu bu seen heure jël retraite jotee? Réponse: 5% kese la. Dëkk bi gën a indépendant ci àdduna bi yëpp, 95% ci ay nit yi nekk ci dëkk ba sont dépendants. 5% ci ay nit ñoo fa indépendant. Jël leen seen retraite en main. Maa la ko wax, boo jëlee sa retraite en main, jaarale ko ci développement personnel ak compétence yi ñu fi nar a jàng tey, nga plus ko compétence bi ànd ak éducation financière, maa la ko wax, jëlal sa retraite en main. Boobaa sax di nga ko mën a multiplier par 5, peut-être par 10, peut-être par 20, peut-être par 100. Boo jëlee sa retraite nag teg ko ci loxo gouvernement bi wala entreprise bi, na la leer ni au lieu nga koy multiplier, da nga koy diviser par 5. Jël leen seen dund en main, seen journée, jël leen en charge seen ay propre waxtaan, seen famille, jël leen en charge seen propre possibilité. Boo paree nga jël compétence yooyu, jéem a la développer genre stratégie boobu. Maa la ko wax, sa buntu àdduna yépp ay ubbeeku.
Dem leen fi 10% yi nekk, dem leen fi 5% yi nekk, sori leen fi 95% yi nekk. Week-end bi bu ñuy jàngalee leadership, leen rek la ñuy jàngal nit ñi mooy xool leen li pauvre yi di liir te bu leen ko liir. Man maa la ko wax, bul wax sax comme ni ñuy waxee. May leen loxo, mais bul nangoo tëmb ci seen façon xalaat yu bon yooyu. Bu leen kaas ci li pauvre yi di kaas, bul utiliser sax façon jàmbat bi pauvre yi di utiliser. Loolu la ñuy woowee langage pauvre. Changer vitesse, changer waxin, changer ni ngay xalaatee, changer stratégie. Commencer ci discipline bi gën a ndaw. Et bul am dara looy bañ ci discipline. Discipline bi gën a ndaw mooy tàmbali yoon bi changer sa àdduna. Et bu ngeen investir ci loolu ñuy woowee discipline, maanaam yar ci sa bopp, mën ngeen a am lépp li ngeen bëgg ci àdduna. Et foofu la kéemaan di commencer. Am naa benn question pour yéen. Li nga mën a def ak fi sa doole yam, est-ce que loolu kese nga mën a def? Déedéet, la réponse est non. Bizarrement, buñ sogoon fii léegi léegi commencé def ay pompe appui avant, ku nekk def nombre bi nga mën. Et disons que yow nga gëj a def appui avant pour une raison quelconque, mënuma la wax lu tax nga gëj a def appui avant, mais imaginer rek, exemple la. Et supposons que yow cinq appui avant kese nga mën, nga xool ñu ci bët ne ñu cinq yi kese nga mën, et gis nañ la te xam nañ ni wax nga dëgg, li wóor ba wóor mooy cinq yi kese nga mën. Mais léegi yow, est-ce que li nga mën lépp lépp cinq yooyu kese la? Déedéet, la réponse est non. Boo noppalikuwaatee tuuti, mën nga defaat cinq de plus. Waaw. Et boo noppalikuwaatee tuuti, mën nga defaat cinq de plus. Boo noppalikuwaatee tuuti, mën nga defaat cinq de plus. Boo noppalikuwaatee tuuti, mën nga defaat 15 de plus. Waaw. Nan nga mën a jugee 5 ba 15? Loolu kéemaanu Yàlla la. Et boo noppalikuwaatee tuuti, defaat 15, noppalikuwaat tuuti, defaat 15, noppalikuwaat tuuti, defaat 20, loolu kéemaan la. Est-ce que xamoon ngeen ni mën ngeen continuer noonu? Defaat tuuti, noppalu tuuti, defaat tuuti, noppalu tuuti, defaat tuuti, noppalu tuuti, et enfin da ngay dem ba yegg 50 pompes. Est-ce que mën nga dem ba 50 pompes? Bien sûr. Nan nga mën a jógee 5 ba 50? Kéemaanu Yàlla la, c'est un miracle. Alors gars yi, vidéo tay bi Pikno Production moo ko sponsorisé. C'est une maison de production bu mag a mag. En gros, maanaam studio la buy produire ay film, théâtre, tout ce qui est audiovisuel. Day produire sax musique. Bu dee am nga rêve percer dans le monde cinéma, mun nga leen a contacter, di nga jot ay professionnels ñu teg la ci axe. Bu dee scénariste nga buy bind ay film te amoo ku la ko produiral, mun nga leen contacter, seen Instagram mu ngi noonu. D'ailleurs sax suñ vidéo tay bi kenn ci ñoom moo ko defar. Alors merci à Pikno Production d'avoir sponsorisé cette vidéo. Yéen ñi nga xam ne nii aussi da ngeen a bëgg a def publicité, mun ngeen ñu contacter ci numéro yi yëpp. Bu leen fàtte aussi abonné ci chaîne bi, aimer vidéo bi, bàyyi benn commentaire ci suuf, surtout ngeen seetaan benn publicité comme d'habitude. Jaa ngeen jëf. Comment faire un miracle? Nan ngay def ba def kéemaan? Numéro 1, faites ce que vous pouvez. Defal li nga xam ne nii mën nga koo def. Bul jël li nga war a def sànni ko fee pour après nga tourner di bindal sa benn maam bu nekk ca aja jag ba ay lettres. Commencé arranger waat sa dund rek. Foo commencé baax na, ordonné waatal rek, maanaam pour waajal appui avant yi. Jóge 5 ba 50 kéemaan la. Numéro 1, faites ce que vous pouvez. Numéro 2, faites de votre mieux. Defal ba fi sa doole yam. Lii mooy numéro 3 bi. Dee leen noppalu très peu. Bu leen nangoo noppalu noppalu yu yàgg yooyu. Lu tax? Parce que ñax yi dañoo gaaw a màgg, dañuy yàq tool bi. Xale yi comprendre nañ loolu, moo tax duñ reposer lu yàgg. Déglu ma jox la benn code. Noppalu def ko nécessité, bul ko def objectif. Ñëwuñu ci àdduna bi pour noppalu. Objectifu life mooy nga agir, jëfal ñu gis. Xalaatal ci 10 000 discipline, xalaatal ci 10 000 façons yoo mën a utiliser sa propre xam-xam, sa propre philosophie, sa gëm-gëm, sa jikko, sa courage, say engagement, sa bëgg-bëgg. Sotti ko ci, sotti ko ci, sotti ko ci. Jëlal loolu yépp nga investir ko ci benn discipline pour que mu bañ a naaw noonu ci àll bi. Et discipline bi la gën a ndaw mooy transformer sa àdduna. Demal fi 5% yi nekk, demal fi 10% yi nekk, demal fi 3% yi nekk.
Bu ñu xamoon li ñu avenir bi dencal, discipline bi gën a extraordinaire dinañ ko accepter. Loolu la ñuy woowe fixer ay objectif. Alors man maa la ko ñaan, jëlal sa avenir nga teg ko sa loxo. Man maa la ko ñaan, bul jël sa avenir di ko teg ci loxo kenn. Déedéet, bul ko bàyyi ak entreprise bi. Entreprise yi dañoo am seen ay propre objectif. Dama ne yow nga fixer say propre objectif. Objectif personnel, objectif pour am xaalis, objectif wérgu yaram, spirituel, fan nga bëgg a dem, lan nga bëgg a def, kan nga bëgg a gis, loo bëgg a doon. C'est ça, foofu laay waxee. Sa propre avenir, engagel ko sa bopp. Lépp si yow lay dépendre. C'est votre capacité à le faire. Voilà comme c'est simple. Nii rek la ñuy fixer ay objectif. Du lu garaaw, du luy jommalaate. Soxlawoo di sonal sa bopp, soxlawoo di rey sa bopp, di concentré wu fii, di visualiser ak lu ne nga dugg si. Simple fixer objectif kese moo changé sama àdduna. Décider leen li ngeen bëgg si àdduna. Bu ngeen paree ngeen bind ko. Dama ni li nga bëgg ak lu mu mënti doon. Décider leen li ngeen bëgg si àdduna. Bu ngeen paree ngeen bind ko. Def leen liste. Fan nga bëgg a dem, lan nga bëgg a def, lan nga bëgg a gis, kan nga bëgg a doon, lan nga bëgg a am, lan nga bëgg a séddoog nit ñi, ban projet nga bëgg a yokk doole, lan moo tax nga bëgg nit ñi xam la, ban compétence nga bëgg a am si àdduna, ban mbir bu extraordinaire nga bëgg a def, wala ban mbir bu ñàkk fayda nga bëgg a def. Dama ni bind leen mbir yu con yi ngeen bëgg a def yépp, mbir yu am solo yi ngeen bëgg a def yépp. Décider leen, décider leen si loolu ngeen bind ko. Bind leen, bind leen, bind leen, loolu kese la, c'est aussi simple. Garder leen seen liste fu ngeen di dem di ko yóbbaale. Sama liste moo nekk nii, ci sama journal laa ko def pour di ko mën a xool. Il y a 5 ans si ginnaaw lii moo nekkoon sama liste. Et bu ma koy lire sérieux damay gêné wu. Xoolal li ma jàppoon ni moo am solo. Mais xoolal sama philosophie ni mu changé léegi. 10 ans si ginnaaw, 5 ans si ginnaaw, 3 ans si ginnaaw, sama liste bu njëkk mu ngi nii, sama liste bu bees mu ngi nii. Lan moo ma ñoratul si àdduna? Nii laa bëgg sama dund mel léegi. Fii laa bëgg a dem, lii laa bëgg a def, lii laa bëgg a gis. Garder leen seen liste pour mu leen di wan seen avancement, seen capacité changement, ni ngeen di màggee, seen philosophie ni muy màggee. Boobaa di ngeen xam lu tax fixer objectif am solo. Ak objectif bi lu mu ndaw ndaw ak lu mu ñàkk fayda, def ko ci liste bi. Maintenant dama leen di nettali beneen histoire ci objectif yi. Ba may soog a commencé bind sama première liste, monsieur Chof dani ma daa mel ni maag yow dañ fiy nekkandoo quelque temps de. Ma ni ko waaw. Mun ma alors am naa benn suggestion pour yow te amul lu tax nga war koo mën a bañ a def. Mu ni ma parmi objectif yi nga mën a fixer yëpp, pourquoi pas nga fixer objectif fu nekk millionnaire? Millionnaire frère, fii Amérique la lépp mën na nekk. Pourquoi pas nga fixer objectif fu nekk millionnaire? Waaw, un millionnaire, zéro yu doy sëkk pour mën a jaay presque sa comptable. Un millionnaire. Mu ni ma lii moo tax nga war a fixer objectif fu nekk millionnaire. Mais pour man moom soxlawul woon di ma wax lu tax, parce que ñëpp xam nañ ni nekk millionnaire dafa neex. Man maay doon nekk doon xalaat naan wow, loolu dina neex de su ma nekkee millionnaire. Mu ni ma hé déedéet, loolu taxul nga war a mën a nekk millionnaire. Mu ni ma lii moo tax nga war koo nekk, déglul. Et jour boobu laa jàng leçon bi gën a mag bi ma musul jàng sama àdduna, te moom laay waaj a séddoo ak yéen nii. Bu fekkee mën nga déglu ba pare dégg li may waaj a wax, xamal ni ñëw bi nga fi ñëw tey jar na ko. Mais li may waaj a wax nii moo changé sama àdduna. Lii la ma monsieur Chof wax, mu ni ma fixer objectif nekk millionnaire et lii moo tax nga war koo fixer. Fixer ko pour mën a nekk nit bi la objectif bi di def après boo accomplir objectif bi. Et jour boobu laa jàng benn ci leçon yi ëpp solo yi ma musul jàng sama àdduna ci benn phrase. Fixer leen ay objectif yu leen di yóbbu fu sore sori. Li si am solo mooy nit bi ngeen di doon après bu ngeen accomplir objectif bi. Quelle formidable raison bu war a tax nga fixer ay objectif. Quel magnifique défi bu war a tax nga am vision bu nice ci avenir bi. Pour lan? Pour que rek nga mën a xool genre nit bi la objectif bi di soppali boo ko atteindre. Mu ni ma monsieur Ron, boo xasee ba nekk millionnaire mun nga jël xaalis bi yépp nga maye ko. Li si am solo du xaalis bi, déedéet. Li si am solo mooy nit ki ngay doon après boo nekkee millionnaire, processus bi. Quel tout nouveau concept sur la fixation d'objectifs. Maintenant ñaari partie ñoo si am après ñu tëj objectif yi.
Première partie bi moo nekk nii. Bu dee lu jëm ci objectif bi la war a def beneen nit. Numéro 1, bul fixer ay objectif yu ndaw. Et loolu lu am solo la, ñun dañ koy jàngale leadership. Bu leen ànd ak ay nit yu taayal, vous ne grandissez pas, du ngeen màgg. Dem leen ci fi ñuy xaaree ci yéen lu kawe kawe. Dem leen ci fi ñu leen di exiger lu méttee métti. Dem leen ci fi ñu leen di tegee pression pour que ngeen mën a accomplir, màgg, changer, vous développer, lire, jàng pour mën a améliorer seen ay compétences. Am na benn groupe bu ma bokk, dañuy def ay business fépp ci àdduna bi. Mënoo leen gëm sax niveau bi ñuy daw foofu. Ku nekk li muy xaar ci moroomam ci excellence sori na fi gars yi nekk. Pour lan? Pour que ku nekk ci ñun mën a màgg, pour que ku nekk ci ñun mën a jariñu ci groupe bi, contribuer ci lu amul fenn. Loolu la ñuy woowee vivre au sommet, dem ba fi affaire yi gën a kawee, toog fa di dund. Dem leen ci fi ñu leen di exiger lu méttee métti. Dem leen ci fi ñuy xaaree ci yéen lu kawe kawe pour que mu mën leen a provoquer, pousser leen ak insistance, insister leen pour que 2 ans ci kanam, 5 ans ci kanam, ngeen bañ a nekk même nit bi ngeen nekk ba léegi, pour que ngeen mën a màgg, changer. Sérieux, bu leen fixer ay objectifs yu ndaw, man maa la ko wax. Nit ki toog fële naan non, man soxlaw ma lu bari. D'accord, donc yow soxla woo doon lu rëy. Et dernière partie bi may tëjee ci objectif bi mooy pas de compromis, ne bradez pas. Phrase clé: naqar yi ngay dund ci àdduna bi yépp, la majeure partie ci yow la jóge. Le malheur de soi. La majeure partie ci naqar yi ngay dund ci àdduna bi yépp jógewul ci ñeneen ñi, ci yow la jóge. Et yàq sa bopp fii la commencé. Mooy lan? Def lu gën a ndaw li nga mën a def. Naqar boo gis foofu lay commencé. Def lu gën a ndaw li nga mën a def, ñàkk gëm ki nga doon. Alors bu leen bàyyi loolu di leen dal. Noté leen bu baax a baax nit ki ngeen war a doon bu ngeen di topp seen objectif yi ngeen bëgg. Mais bu ma leen di inspirer, c'est pour espérer ngeen fixer genre objectif yu mën a changer seen dund ba abadan, genre objectif yu leen di def nit bu gën a meilleur ki nga doon. N'est-ce pas? Conseil yi am na solo. Ii, kii kay li muy wax am na solo. Fii jaroon na fay sax dugg. Wax nga dëgg, xam naa loolu.